Gaynde Njaay, Gaynde Njaay, Gaynde Njaay, Gaynde Njaay.
Jaajëfal ko moom Hadj Assane Gueye, dalee nag jàmm ci seen journal de la CAN. Mamadou Diop Vincent moo nekk ci cabine bi. Sénégal jamono ji moo nekk ca boppu classement wu poule B bi gannaaw ba mu amee ndam ci kaw kii di Tunisie, 2 bal ci dara la ko daal di daan. Gaynde yi nag ñoom daal di nañuy rek jël premier match bi nga xamante ne première victoire bi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ci lii di Coupe d'Afrique des Nations bii de. Ki nga xam ne nag moom moo di seen góol di Abdoulaye Diallo, moom nag nañu daal di tabb mu nekk homme du match ni ki démb. Moom nag nee na am na ci mbégte loolu, waaye li nga xamante ne moo gën a am solo mooy gagné gi nga xamante ni gagné nañ ko ak tamit performance su équipe bi. Abdoulaye Diallo ci micro sunu envoyé spécial di Cheikh Tidiane Diagne ca Franceville.
J'ai eu peut-être deux arrêts à faire. Voilà, c'est vrai que c'est pas facile.
C'est vrai, jàpp naa quelques balles, waaye loolu taxul benn yoon ñu gis suñ bopp. En tout cas, li gënoon a am solo ci match bi mooy ñu gagné. C'est toujours important nga commencer compétition bi ak victoire. Loolu moo tax ndam li ñun dañ koy rafetlu bu baax a baax, di ci kontaan. Gagné nañ nag, léegi nag dañuy fexe jublu ci yeneen match yi ci des. Boo xoolee, ñun gëj nañoo qualifié deuxième tour. Li ñu gën a soxal tey mooy jublu ci yeneen match yi, parce que war nañoo mën a nag qualifié deuxième tour. En tout cas, ñu ngi ñaan ñëpp jàppale ñu.
On sait que ça sera une qualification pour le prochain tour.
Cheikh Tidiane Sarr moom moo tekki ay kàddoom. Sénégalais yi nag ñoom ba léegi ñu ngay am yaakaar ci li nga xamante ni moo di équipe nationale bi, waaye am na ci ñoo xamante ne nag ñoom ragal am Sénégal am défaite. Loolu moom moo tax ñu bañ a sóobu bu baax ak ànd ak xër ci li nga xam ne moom moo di équipe nationale bi. Ci loolee nag, ki nga xam ne moo di Mouhamed Nabisila am na ci ñenn ñum ci jot a dajel ni ki tey ci suba.
Askan wi yëngatooguñu lool ci lu aju ci wàllu Coupe d'Afrique des Nations bi lee. Yenn ci élèves yi lee di ci joxe seen xalaat.
Waaw, seetaan naa Algérie Mozambique, Tunisie Mozambique comme ak Sénégal ki bon Sénégal 2 beneen équipe bi 2-0.
Na bu njëkk Sénégal gagné woon na, indi victoire. Après, de fur et à mesure ñu am ay défaite. Léegi xam naa looloo tax nag mu xaw a ragal seetaan que ni daal.
Bamba Diop yokk ci gis-gisin bu ni mel.
Benn joueur la ñu am ci équipe nationale bi moo xam ne mooy football fii ci championnat Sénégal, muy Pape Seydou Ndiaye, mooy góolu ñaari tali bi.
Moussa Sène, jàngalekat bi bëgg réewam lool, waaye ni dafa jàpp boppam ci li nga xam ni aju na ci wàllu équipe nationale gannaaw métit yoo xam ni jotoon na ko dund.
86 dama bokkoon ci élèves yi doon joxe seen ñaar dërëm, ñu dem këpp seen yalwaan, tas suñu yaakaar complètement ci ay détails yu ndaw. 92 on a organisé, mais këppaat suñu yalwaan. 2002 encore ñu dem ba final, ñu këppaat suñu yalwaan.
Ousmane Diouf bu goxu Mbàcc xam le ni CAN bi publicité wuñ ko lool, waaye itam jafe-jafe askan wi tax na ñu dëddu yenn po yi.
Sénégalais yi bëgg nañu football, football rek la ñu bëgg, mais dañu am yenn préoccupation. Fii ku nekk yaa ngi tal wuti sa dépense. Vous avez, les gens ont d'autres préoccupations, wuti sa dépense, wut loo lekk, wut loo naan, yooyu la ñu tal. Bu gagné deuxième match, vous verrez de jour en jour les ça va, mais bu équipe bi ko demee ka phase finale, nga gis ñëpp commencé dem, maire ak paa yi ñëpp bokk.
Nu mu mënti demee, mbedd yi, école yi ak entreprise yi le gisuñu lool ay drapeau yu aju ci équipe nationale yu ñu dal faral di gis, ay drapeau réew mi nga xamee ni doon na firndeel taxawaayu équipe nationale ci biir CAN bi lee. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Taskatu xabaar yi nga xamante ni ña nga nekk ca Libreville, ñoom nag am nañ ay jafe-jafe ngir daal di am seen accréditation, maanaam li nga xamante ni moom moo leen di permettre ngir ñu mën a couvrir CAN bi, mën a dugg ca stade yi. Booy xool nag lu tollook ay téeméeri nit yoo xamante ni ñu ngi tukkee ci média yi, ñoom nag ña nga ca bureau communication bu CAF bi ngir mën a am la loolee ñu naan accréditation. Teg ci it ñoom ña ngay ñaalu rek mesures yi nga xamante ni CAF jël na ko. Loolee nag dégg ngeen ci reportage suñu ndaw la ñu nekkal ca Libreville di Yves Antonio Ogolane. Poule C bi nag niki tey ji la ñuy daal di tàmbali seen Coupe d'Afrique des Nations. Ki nga xam ne nag moom moo ko jëloon édition bi lee weesu di Côte d'Ivoire, moom moo fas yéene jongante ak ñi nga xamante ni ñoom la ñuy dippee les Éperviers yu Togo. Ca oyam nag la ndaje mi di amee. Affiche beneen ba nga xamante ni gis nañ ko foofee tamit ci deuxième si première journée poule C bi moo war a dox ci diggante ki nga xamante ni moom moo di les Éperviers sax yu RDC, du moins bu Claude Leroy, ak ki.
Ki nga xamante ni moom moo di les Lions de l'Atlas bu Maroc. Ci loolu yëpp ñu ànd si ak Migui Maram Ndiaye ngir ay
Côte d'Ivoire ngir défendre titre am, équipe bu njëkk a taxaw si kanamam mooy ñii di waa Togo. Ñoom éléphant yi, suñ fàttaliko, ñoom ñoo jëloon ndam li si atub 2015 seen diggante ak ñii di waa Ghana. Seen diggante ak waa Togo nag amul benn laam-laamee, ñëpp xam nañ ni ñoom ñooy favori. Seen équipe bi bëri na ay ndaw yu xarañ lool, ñu si mel ni ki Aurier, Kalou, Serey Dié nga xam ni miin nañ leen fi lool, waaye tamit Wilfried Zaha mi nga xam ni jamono ji mën nañ jàpp ni mooy star équipe bi, ndaxte dafa bàyyi équipe nationale bu Angleterre ñëw wuy si bu waa Côte d'Ivoire. Ñoom waa Côte d'Ivoire yooyee amuñu droit def benn erreur ci seen diggante ak waa Togo. Naam, ñoom tiitaloon nañ lool seen supporters yi ci éliminatoire ya, ndaxte amoon nañ ay jafe-jafe ngir qualifier. Benn victoire lañ am ci ñeent rencontre seen diggante ak Soudan ak Sierra Leone. Tey jii nag Yaya Touré ñëwul ndaxte bàyyi na équipe nationale ak kii di Gervinho nga xam ni dafa blessé. Côte d'Ivoire ñëpp jàpp ni ba tey ci compétition bi, waxuma la sax jongante bi, moom favori la si. Moo taxit Togolais yi pour génn si jongante bi faw rek ñu wane xaar kanam bu baax a baax. Ñoom atu bu ñu njëkk a am mooy expérience bi, ndaxte am nañ ay ndaw yi nga xam ni miin nañ Coupe d'Afrique, muy Adebayor, Agassa, Romao wala sax kii di Ayité. 7 waxtu si ngoon su jotee, beneen jongante di dox si diggante Maroc ak République démocratique du Congo. Ñii ñu dutee les Léopards, si atub 2015 xar kanam bu baax a baax la ñu wane, ndax sa mujjeel ba ñoom ñoo jël ñetteelu place ba. Jamono ji nag seen équipe sooy xool ñu si ëpp si dëkk ba la ñuy football, waaye entraîneur bi di Florent Ibenge mi ngi dem fële sa Gabon te yóbbaalewul kii di Yannick Bolasie nekk sa Everton, xarañ loolu, waaye dafa blessé. RDC ak Maroc daanaka benn yoon lañ gis ni la ñu daje, te Maroc moom moo jël ndam la, door ko 3 bal ci dara. Ku dugaloon ñaari bit ya di Marwan Samak, te moom ñëwatul ci équipe nationale bi. Jongante boobu mi ngi amee woon ci atum 2006. Ana ban équipe lañ mën a jàpp ci ñaar ñi ni moom mooy favorite? Laaj bi yombul tontu, ndax suñu xoolee équipe bu Maroc bi, kii di Younes Belhanda ñëwul, Sofiane Boufal ñëwul, Oussama Tanane ak Amrabat. Lenn lu bokk tamit ci atu waa Maroc mooy seen entraîneur bii di Hervé Renard. Ñu bëri jàpp ni sax moom mooy staru équipe ba, ndaxte jël na ñaari Coupe d'Afrique ci bu yàggul dara ak ñaari réew yi bokkul.
Kon gannaaw Côte d'Ivoire ak Togo, kon ñaareelu jongante bi RDC ak Maroc lay doon, di ñaari équipe yoo xamante ni dañu jàpp ni ñoom ñooy outsider lii di poule C boobu, ndaxte booy xool amoon nañ ay jafe-jafe ci seeni wàccaay. Ci njàngatum ñaari affiche yooyu yëpp nag, ñu teewlu ci Momar Thioune ak Youssouf Bodian.
Côte d'Ivoire dafa ñëw ci Coupe d'Afrique bi ren pour bëgg coupe bi mu gagné woon en 2015 mu téyewaat ko. Dina jafe. Bi ci def loolu bariwul. Liñ ciy fàttaliku ko rek mooy équipe bu mel ni Égypte daf ko gagné woon 3 at tegle ko ñetti yoon. Mais Côte d'Ivoire dafa bëgg ñëw pour gagné ko, waaye Côte d'Ivoire équipe am bi du équipe am ba woon. Am na ñoo xam ne dañoo gagné woon ca 2015, ñoom Yaya Touré ak ñeneen ñu bari, te nekkatuñ ci équipe bi. Kon équipe la boo xam ne dafa bari ay joueurs yu bees. Mën nañoo football certes, mais nag football day loo xamee ne du lu juste. Te Togo, parce que dañoo dem ba jëli Claude Leroy, ndax Togo luy du woon objectif am. Bañ jëlee Claude Leroy, Claude Leroy wóoru ko woon sax ndax équipe bi dina qualifié. Dafa defoon ci xelam rek que ni équipe bu Togo bi 2019 la yaakaar dina leen indi. Far Yàlla def ñu def un bon parcours dans leurs deux derniers matchs ba tax léegi ñu qualifié ñëw. Mu dem jëli Emmanuel Adebayor, moom mooy pratiquement staru équipe bi. Mais Emmanuel Adebayor, ku ko xam-xam ne it dootul xale. Kon Togo moom it ban façon équipe lay indi, nan lay taxawee contre Côte d'Ivoire, point d'interrogation la. Donc match boobu mën na nekk match boo xamee ni mën na nekk un match équilibré, mais nag Côte d'Ivoire par rapport ak talent joueurs yi mu am, surtout avec des joueurs yoo xam ne aussi chevronnés qu'ils ont également dans l'effectif yi fa des, war nañu mën a arriver à faire un résultat. Ñaareelu match bi muy République démocratique bu Congo. Ñoom Yàlla dafa def seeni joueurs la ci ëpp base locale la. Entraîneur ba ñu koy wax Florian Ibenge fa la dëkk, xam na joueurs yi, xam na équipe bi, gagné na Ligue des champions at yi weesu. Boo xoolee 6 at, 7 yi weesu, Florian Ibenge ci entraîneur yi gën a xarañ, yi gën a gagné quelque chose ci Afrique ci la bokk. Ñaari Coupe d'Afrique yi weesu, toujours mi ngi dans le carré d'as. Pourquoi pas cette fois-ci mu ñëwaat dans le carré d'as pour permettre également d'espérer venir en finale. Ki muy dajal kan la? Maroc. Maroc moo waroon a organiser 2015, organisé wul parce que affaire u feebar Ebola boobu ñu doon wax moo taxoon mu ragal a organiser ba xuloo ci ak CAF. CAF disqualifié ko. Ñuy tabaxaat équipe nag pour dellu si. Kii tabaxaat nag di dellu si, doo xamagum lu muy indi. Tant que Maroc joué wul match ba pare, du ñu xamagum équipe am bi lan la mën ak lan la mën.
Ñu agsi ak yéen ci souvenir de CAN, fàttaliku CAN bi nga xam ne moo gën a marqué ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom ni tàllal suñu micro tey ji. Ñu am ci Lamine Dian, technicien. Moom nag la nga xamante ni moom lay fàttaliku moom mooy Coupe d'Afrique des Nations bu atum 2006. Ñu teewluy kàddoom ak Migui Maram Ndiaye.
Égypte ba nga xam ne Sénégal dafa waroon, moo ko waroon gagné ci li ñuy gëm daal. Mais gis nga ni mu mujj tur, ni mu mujjee jeexale daal. Waaw, mais Sénégal moo waroon jàll ci li ma yaakaar. Ah, taxawaayu équipe bi baaxoon na ba ñëpp yaakaar ni moom mooy jàll. Xam nga daa def nañ jaloore, mais itam match, xam nga, ak defe naa amoon nañ tuuti problème arbitrage ba tax daal xëy na ñu yem fi ñu yem. Loolu laa mën a jàpp daal. Donc lu nit ñi war mën sóoraale la suñu équipe, surtout équipe bi nga xam ne yaakaar nañ ko bu baax, mu sóoraale loolu daal, ndax lu kenn mënul nattu la daal arbitrage, xam nga.
Mbokk yi, kon nii lañ leen indiloon ci seen journal de la CAN, di jaajëfal mi ngi Maram Ndiaye, Youssouf Bodian, Cheikh Tidiane Diagne, suñu envoyé spécial, di leen dig daje bu ëllëg incha Allah. Di leen wax tamit ni léegi si léegi bu 16h jotee, Malal Junior Diagne ak équipe am dañ fi teew, moom ak Youssouf Bodian, Momar Thioune ak Tassirou Diallo, ngir dégtal leen ñaari affiche yi nga xamante ne moom mooy am tey jii.
Fasaraw bul nangu des ginnaaw, ngor, jom, fiis, fulla ak fayda, ku daw buuru àll baa ngi ñëw, gaynde njaay.